Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar. Waaw kay, seen émission Saison Ndaanaan moo door, ñu dalalati ndaanaan nag. Nee naa ko xam naa su ma nee ñu dalalati ndaanaan rek, ngeen ne ma xanaa saa su ne rek koo dalal rek ne kooku ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Waaw, ndax chaise bii ku dul ndaanaan doo ci toog, te ku dul sama xarit tamit doo ci toog, te bu nuyoo di ngeen xam ne kooku sama xarit la. Waaw kay, muy Babacar Mbaye Borso, moom laa fas yéenee pellool nag Saison Ndaanaan. Xam naa ne tey dina xumb te dina dagan te dina neex, man loolu moom leer na ma. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, suma xarit, suma sister dëgër musóor, borom musóor gi ma fas yéene yolomal tey ma mu yolom. Ah, maa ngi kontaan ci teew ci sa émission, di wax rek ni waaw, xëy na yow yaa jàpp ni peut-être ndaanaan bu mag nga am tey, waaye da ngaa juum. Xëy na bu dee ndaanaan it bu ndaw la, mais di rafetlu quand même participer ci émission bi. Fas yéene incha allahu rabbi rek ñaan suñu borom moom mi nga xam moom mooy maye mu defal ñu émission bu neex, émission bu Sénégal yëpp mën a déglu jariñu ci, émission boo xamante ne si lépp lu ci génne ci lu rafet Sénégalais yi consommé ko comme ni mu waree. Di nuyu aussi waa KFTV, di kontaan ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne si ñu ngi koy liggéey ci réew mi. Di wax ni maa ngi nii, lépp lu la jaaxal laaj ma ko, ma tontu la incha allah.
Tey bu dee nee na lépp lu ma jaaxal rek ma laaj ko ko dina leer. Léegi suñ bëggoon xam kan mooy Babacar, duñ présenté sax Babacar, mais waaw, laataa Babacar Mbaye Borso moom kan la woon?
Waaw, Babacar Mbaye mi ngi nekk, mi ngi tudd Babacar, sant Mbaye, di doom ci Ajaratu Borso Mbaye, di doomu buur géwël, dëkk Pikine, juddoo ginnaaw raay, màggee ginnaaw raay, yaroo fa ba day ni mu tolloo, doon doomi artiste ci suma côté yaay, di doomi daara ci suma côté papa ak suma côté yaay. Yàlla suñu borom def ma ma nekk artiste comédien, dëkk Pikine, yaroo ci banlieue bi. Kooku mooy Babacar Mbaye Borso.
Doomu artiste suñ ko déggee, maanaam sa yaay lan la doon def?
Waaw, suma yaay waykat la woon. Suma yaay daf daan way, donc daana jouer aussi théâtre, nekkoon cercle de la jeunesse bu Louga. Donc mun naa ni suma art peut-être xëy na ci moom laa ko jëlee, ñu koy wax Ajaratu Borso.
Sa art kon foofu nga ko doonee. Babacar bi mu nekkee ndaw lan la woon daal moom, nan la meloon? Dafa soboon wala Babacar dafa bëri woon affaire wala Babacar bandi la woon? Waaw.
Non, pas du tout. Bandi moom xam naa ne buñ ma koy ragal la woon, Babacar ragal la woon, mën nañ ma ko wax, parce que bon ci nettali dégg naa xale bu sage laa woon, ku yaru laa woon, ku amoon kersa, ku dal. Dégg naa ñu ne noonu laa meloon ci suma kàllaama yaay, ci sumay nopp xamal na ma ni daal bon nit ku dal laa woon, ku calme laa woon. Xëy na nag peut-être yow ma laaj la ndax damaa changé déet, comme yaa dëgër musóor.
Nee na man lay laaj, danaa la tontu fin émission. Waaye yow lan nga def maanaam laata théâtre bi, ban métier nga doon def? Ak Babacar dem na daara, dégg naa mu ne doomu daara, comme mën nañ jàpp Babacar jaar na daara.
Waaw, jàng naa alxuraan tuuti, jàng naa école, nekk styliste de profession en dehors de théâtre. Loolu la. Donc yàlla suñu borom def avant may nekk théâtre kat, comme ni ko gars yi di waxee, kii théâtre kat la. Bon, avant may def théâtre loolu laa doon def, et ba léegi nii sax maa ngi koy def, parce que maa ngi ak suma salon de couture, ñu ngi ci nekk ba léegi di kurti kurti, di góorgóorlu, parce que góor moom balaa baax dëgg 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 bari métier. Waaw, ci loolu laa nekk fi mu toll nii.
Léegi nag lan moo la dugal ci théâtre?
Waaw, xam nga théâtre moom képp koo xamante ne si bokkuloo ci doo ko def. Yàlla suñu borom moo ma ci boole. Bon, ma nekk missionnaire, bokk ci artiste comédien yi war a liggéey pour jariñ dëkkam, war a liggéey pour joyanti Ñenn ñi mel ni man ci biir réew mi ak bitim réew, ñuy jël ay textes di ko dëxëñ ci scénario, ay metteur en scène di ko jël di def mise en scène bi, di ñu ko jox ñun en tant que artiste interprète, ñu koy interpréter pour doomu aadama mën a jariñu. Loolu bokk na ci li tax ma dugg ci art. Et on ne devient pas artiste, mais on est artiste. Yàlla suñu borom moo ma def ma doon doomi buur géwal. Doomi buur géwal moom bu doonee artiste wàcc na benn. Deuxièmement, ma nekk nit boo xamante ne si bëgg naa toujours di jariñaay, di jariñee. Man j'aime beaucoup may jariñ doomu aadama, di maanaam di defal nit bi, di ko defal ci côté yëpp. Su ma ko mënee rek ci laay ne mu neex ma lool ma nekk artiste pour juste rek mën a jariñ suma dëkk.
Waaye pour nga nekk artiste bi, yow tëboo rek doon artiste bi quoi, yow tëboo rek nekk ñu xam la ngay jouer. Am na foo dooree, maanaam fi nga dooree nag loolu lañ bëgg ak la kan moo la xëcc ne la yow Babacar mi doomu buur géwél nga, Babacar bi am na talent, Babacar mi yaayam da daan way, kon nag kaay yow da ngaa war a def théâtre, kan la?
Waaw, su fekkee ni que ki ma xëcc pour ma def théâtre, kooku mi ngi tudd Gana Ndoye. Kooku Gana Ndoye la tudd. Kooku moom ma njëkk a defloo théâtre sur scène. May def théâtre populaire. Mu créé woon troupe bi en 89 90 ca ginnaaw raay. Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom tey mi ngi ci biir suuf, yàlla na ko suñu borom jéggal te xare ko aljana. Ma koy nuyu de passage. Kooku moom ma njëkk a teg sur la scène may def théâtre populaire. Donc quelque temps après, suma yaay xamal ma ni da nga war a jàng métier. Ma nekk ci groupe bi. Groupe bi nekkoon suñu biir koñ. Li nga xamante ne si foofu la virus bi jógee, foofu la démarré, parce que groupe bi suñu koñ la nekkoon. Bu ñu daan répété ñoom suñu koñ, dañ ko daan seetaan ñun. Au fur et à mesure ñuy dem, ñu commencé di participer, ñu may joué loo ay rôle doom, may nekk doom di participer ci scène bi. Au fur et à mesure ñuy dem, virus bi di ma gën a dugg. Suma yaay di gis ni maa ngi accro ci affaire bi, mu retiré ma, xamal ma ne da nga war a dem jàngi métier, parce que boobu maa ngi jàng école. Mu ne ma comme sa nijaay mi ngi yore atelier bu mag, soo jàngeetul école da ngay dem si atelier ba. Noonu laa doore di def, di jàng école, di jàng métier, arrêté théâtre. Yàlla suñu borom def en 2005, bon, 89 ba 2005 dama arrêté carrément. Maa ngi doon def dem ci festival yi, di dem si école yi ak waa ENDA. Boobu El Hadj Ndiaye bu Siggi mi ngi woon ENDA. Ñu doon dem ak waa ENDA yi di wër ci région yi di def théâtre populaire. Donc bi ma mère bi dugalee ci ma dem jàngi métier, ci laa dem bàyyi ko dem jàngi métier. Mais en 2005 ci la Mansour Mbaye Madiaga créé troupe bu ñuy wax troupe Jàmm de Pikine. Bi ñu créé troupe Jàmm de Pikine, suma benn xarit bu ñuy wax Papa Ndeene Ndiaye, kooku moo ma woo ni ma: "Booy, grand Mansour dafa créé benn troupe te suba la ñu war a démarrer troupe bi. Donc su ma sañoon nga ñëw ñu dem bokk ci troupe bi." Ma ne ko: "Ah booy, man ne suma yaay daf ma tere woon théâtre bu yàgg. Donc fi ñu toll nii xam naa ni su ma ci duggee it xamatuma ci dara." Mun ma: "Nañ dem rek." Loolu moo waral ma dem. Bi ma demee fekk fa Mansour, mu nekk nit ku baax, nit ku rafet xol, nit ku laabir, doon suma mbokk, doon suma xarit. Ma ñëw, mu intégré ma, ma commencé di participer ci répétition groupe bi. Ma mu jox ma ay responsabilités yu rëy, ñu liggéey ci aussi liggéey bu toll nii, liggéey bi ñu ci liggéey ba troupe Jàmm àgg fii mu àgg tey. Donc loolu moom moo waral su ma def art. Ce qui fait que Gana Ndoye moo ko démarré, mais Mansour Mbaye Madiaga moo ko taal, pour dire vrai, parce que bu fekkee ni que génn ci télé bi, moom moo ma njëkk a joué loo téléfilm bu daw télévision. Au moment où ma doon def théâtre populaire ak Gana Ndoye yëpp, mosuñu def télévision. Mais pour ñu produire film mu daw télé, kooku Mansour Mbaye Madiaga moo ko njëkk a def, waaw.
Ci noonu nga àndeek nag Mansour, nekk ak Mansour ba Arco Banlieue taxaw, ngeen daal dem Arco Banlieue.
Waaw, nekk ak Mansour Mbaye Madiaga, mu def yu bare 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 ci man, parce que film bu mu mës a joué rek, man maa def acteur principal bi. Yàlla suñu borom boole ñu, ñuy liggéey di liggéey di liggéey di liggéey ba Arco Banlieue taxaw, ñu ànd ñun ñëpp dem Arco Pikine, c'est ça.
Nekk biir Arco Pikine. Léegi Mansour Mbaye Madiaga jóge Arco Pikine, daa di gedd dem, yow nga daal di topp Mansour Mbaye Madiaga.
Waaw, xam nga nit ku baax, as gor dafay dëggu. As gor, nit bu fekkee ni que da nga ànd ak moom di liggéey ba suñ boroom def leneen dab ko ci liggéey ba muy liggéey, ngeen ànd dem ca leneen loola, suñ boroom def la mu ca def, dafay laaj boo dee boroom xel da ngay reculer déglu, parce que nit du waali bañe, waali bañe baaxul. Et que su fekkee ni que da ngay waali bañe rek, boo moytuwul ka nga koy defal, bés dana jot mu juboo ak ka taxoon nga di ko def, yow nga des ci. Loolu moo tax waali bañe baaxul. Au moment où la nga xam te ne si moom moo xewoon Arco xew fa, j'étais là-bas, fekkee naa lépp. C'est tout à fait normal nga def recul déglu. Nit noonu lay fonctionner. Bi ma dégloo ba dégg, man maa jugaatal sama bopp dem Arco renouveler sama carte de membre, di dem répétition tous les lundis Arcos Banlieue, ci liggéey bu rëy bi Leyti Fall di liggéey.
Foofu nag la coow li nekk, Babacar, ndax nag ba Mansour Madiaga nga àndaloon dugg biir Arcos, Mansour Madiaga am problème Arcos, nga génn ànd ak Mansour. Loolu la gaa yi wax. Ñu dem ba mu yàgg, nga jékki-jékki bàyyi Mansour ndànk dem ànd ak Leyti Fall. Nee nañ daal yow da nga ne Leyti Fall a gën a liggéey Mansour, Mansour daa xewi xewatut.
Non, demewul noonu. Mansour mënul xewi ci man, parce que Mansour Mbaye Madiaga moo ma formé, moom moo ma formé. Donc xew ci man moom mënu ko def. Bàyyiwu ma ko it topp Leyti Fall, déedéet. Théâtre laa topp, théâtre fépp fu mu nekk ma fekk ko fa, parce que moom moo ma ñor. Un. Deuxièmement, entre Leyti ak Mansour du sama problème, man du sama problème, parce que musuma am benn problème ak Leyti Fall, musuma ko fekk fenn nuyu ma ko, musuñu tase fenn te moom nuyu ma. Daf ma mës a jox cër bi ma ko jox, cër boobu la ma mës a jox. Je l'ai toujours encouragé ci liggéey bi mu nekk di ko liggéey, et j'ai su que ni moom liggéeykat la, mi ngi liggéey. Taxul moom taxul ma bàyyi Mansour, Mansour taxul man ma bàyyi Arco, parce que suma carte de membre bi nga xamante ne si moom laa jënd Arco, maa ko jënd sama xaalis. Tu comprends? Carte de membre bi ma njëkk a am Arco, maa ko jënd sama xaalis. Mansour abonné wu ma de, abonné lu ma de, maa jënd sama carte. Tu comprends? Coow am, man as gor laa, nit laa, dama am xel, nekk acteur culturel, dama naan tekk dal déglu xool ba gis. Bi ma xoolee ba gis, man maa jóg dem génneewaat sama poche, comme na ma génnee woon jënd carte de membre, ma génneewaat sama poche dem renouveler sama carte de membre, nekk membre ARCO, parce que ARCO Banlieue, association des artistes comédiens du Sénégal, ñoo ko moom. Leyti Fall la Yàlla suñ borom def mooy seen président, mooy seen kilifa, y compris man ak keneen ko fu mënti ne, moom mooy sa kilifa. Soo fa duggee, ci ginnaawam ngay topp, di def li muy santaane, di bàyyi li muy tere, parce que théâtre loolu moo koy doxal. Tu comprends? Man loolu moo ma yóbbu Arcos Banlieue.